لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Ahaasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada halal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihil muqaddamaati rabbiya. Wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp sunu jotaay yi nuy amal bis bu jot, bis bu set ci waxtu wii diiru weeru koor wi, muy jotaay bi tudd Sëriñ Tuubaa ak koor. Ngeen koy baaxoo ànd ak nun ci sunu page YouTube ak sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Ñoo ngi leen di jaajëfalati, di leen siyaareeti, di leen ndokkaleeti, te di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di santati itam ci wéy gi ngeen di wéy di abonné ci page yi, di bës cloche bi di abonné, waaye itam di sem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen, ak partage yi ngeen ciy def, ak seen commentaire yi ngeen ciy def. Loolee lépp yàlla nay aw yiw di liggéey bopp sama borom dana nu ko nangul, ñu dayee ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ni ni ngeen di toppe jotaay bi bis bu set ci waxtu wii, ni leen tërale woon programme bi ci weeru koor wi rek noonu lañ koy wéyalee. Waxoon nañ leen ni jotaay yi tudd Sëriñ Tuubaa ak koor ñetti point la fas yéene waxtaanee diirub weeru koor wi ànd ko ak yéen. Mel na ni ñaari point yu njëkk yi nag démb lañ ko daaneel, tey jii ñu war a dal nag sunu point bu mujj. Tomb bu njëkk ba moo doonoon ana nan la Sëriñ Tuubaa daan teeroo weeru koor, ana ak ana nan la ko daa gàttandoo. Loolu defe naa ànd ngeen ci ak nun kem liñ ci mën a indi ci sunu xam. Ñaareelu tomb bi nu daaneel démb mooy nag su weeru koor masaana agsi ba noppi nag, ana nan la ko daa dalale, ana nan la ko daa dunde, ana nan la ko daa dundale. Defe naa ànd ngeen ci ak nun ba li ci mënoon na ñëw lépp dikk na. Kon tey jii sunu point bi ni dal muy sunu tomb bu mujj mooy yan jagle la yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa ci weeru koor. Yan jagle la yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa ci weeru koor. Ak jagle nag mooy fiiri ak may goo xam ni yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi mayewaakoon bi di alwahaabu, yàlla mi nga xam ne mooy aji giijal ji di almuxni, yàlla mi nga xam ne lu waay am moo la ko jox, ñëpp aajo woo nañ ko te moom aajo woowul kenn ndax mooy alxanii. Suñ borom moom mii moo saxal ci alxuraan ni daa yor ay mayam di ko may ay jaamam ñu ko soob. Ca biir may ya nag am ca lu tudd fadlu, am ca lu tudd nag ixtisaasu. La tudd fadlu ngëneel lañ koy woowe, loola kenn ku ci nekk mën nga caa am la soob yàlla, mënees na koo nuróole, mënees na koo bokkule, mënees na cee ëpplante, mënees na cee yemle. Waaye li ñu tudde ixtisaas nag mooy ay jagle, mooy yi nga xam ni moo koy jël jagleel ko ku ko soob, mu doon ak jagle ci moom, mu doon ay yëf-yëfaan yooyu mën naa am ba mu ko ko joxugul kenn mësu ko am, te bi mu ko koy joxit joxaalewu ko keneen ak moom, te ba mu ko ko joxee ba noppi it mën na ko may joxaat keneen. Loolu lépp nag alxuraan saxal na ko. Wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallaahu sul fadli xasim. Wax na it ne xul inna al fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallaahu waasiun alim. Moom yàlla wax na ne wa yuuti kulla si fadlin fadla wa in tawalaw fa inni axaafu alaykum xasaab yawmin kabir. Moom moo yor ay mayam, yor ay xéewalam, di ko jagleel ku ko soob ci jaamam ñi, di ko may ku ko neex. Wala tatamannaw maa faddalallahu bihi baxdakum ala baxd sax wax na ko. Mooy yow jaam bi sax yàlla bëggul Xéewal gu may nit ba noppi ngay xen meem xéewal googu di ko ko ñaan naan ko may ma xéewal gi nga may diw, wala may ma lu mel ni li nga may sa jaam sàngam. Suñu borom nee na loolu ñàkk xam Yàlla la. Nee na ñaanal rek yow lu kenn mësta am, ndax Yàlla maa ngi seeni xéewalam ya du jeex, te it dayu ko dara lu dul di ko jox jaamam ñi. Kon jëmmi ak may goo xam ni suñu borom da ko may ab jaam, loolu tawhiid la ju sax joo xam ni Alxuraan ko saxal, ndax Yàlla rek a mën a maye, ndax moo yori xéewal yi, moo yor may yi. Jagle nag mooy loo xam ni nag moo koy jagleel ku ko soob. Sëriñ Tubaa dafa wax ni Yàlla da koo jagleel ay jagle yooyu mësu koo jagleel kenn ku dul moom, te bi mu ko koy jagleel itam loolee bokkaaliwu ko kenn, maanaam ku ca wéet la, Yàlla joxu ko ko joxaale ko keneen ku dul moom. Te bi mu ko joxee ba noppi it moom Yàlla mi nga xam ne mooy garanté lu ko soob, garanteel na ko ni keneen dootu ko am ku dul yow. Nga xam ne bu doon ay mbubb la, da nga naan bi ko sëriñ bi daloogul kenn mësu koo daloo, bi mu koy daloo itam daloo la daloo daloowaalewu ko ak kaneen, waaye bi mu ko xasee ba daloo ba noppi sañse yu ni mel dootoo gis ku ko daloowaat. Looloo tax mu ni ixtasanillaahu bi maa lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikkuni. Yàlla mi borom kun fa yakun jagleel na ma ay may yooyu kenn mësu koo am ku dul man, te keneen ku dul man it dootu ko am. Nga xam ne loolu ay ixtisaas la ci moom, Yàllaa ko ko jagleel. Wax na ko fu baree bari, bind na ko itam fu baree baree bari, nga xam ne loolu moom suñ boroom moo ko jagleel. Jagle yooyu nag daf cee am yoo xam ne nag ci biir weeru koor la ko defale, daf cee am yooyu ci biir weeru koor la ko defale. Benn muy ay jagle yooyu ci jëmmi boppam la ko ko may, wala sax mu àgg ba ci jagle yoo xam ni mayaale na ko aw ñoñam, waaye loolu lépp ak mayam lay daal di doon. Kon nag point bu mujj bi day ñëw ci may yi jagle yi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala mi may ko ko soob lu ko soob moo ko may Sëriñ Tubaa jagleel ko ko, waaye da koo tànnal nag weeru koor defal ko ko ci. Kon mooy doon suñ tomb bu mujj. Kon tey loolu la ñuy dal. Loolu ñuy dal nag liñ ciy njëkk a ñëw mooy li nga xam ne indi na ko ci xasiidaam gii ñuy wax wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Ndax jëmmi xasiida wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin dafa bokk ci xasiida yi nga xam ni Sëriñ Tubaa da koo way te waye ko nag ci biir weeru koor. Kenn ku ne xam na ni gëstukat yëpp d'accord nañ ci ne gànnaar la ko waye, waaye gëstukat yëpp yi d'accord nañ ci ne ci biir weeru koor la ko waye. Te moom sëriñ bi jëm boppam dana ko junju ay yooni yoon yuy wane ni ci weeru koor la ko waye ci biir xasiida gi. Donte nag am na sabab ci way wi, sabab si it xissa yu bari ñëw na ci, waaye damaa ñëwut nag ci jëmmi sabab bi xasiida gi ak li taxoon mu way ko ak xar baax ga fa feeñoon ak nangam ak nangam. Loolu xëy na bu ñuy waxtaanee xasiida gi ci yeneen jotaay danañ ci dikk insha allahu taala, waaye ñëwuñu ngir waxtaane xasiida Wakaana Haqqan, dañuy waxtaane jagley Sëriñ Tubaa yi Yàlla jagleel Sëriñ Tubaa ci biir weeru koor. Te tey biñ ciy daloo nag sëriñ bi indi ko ci biir xasiida gii di Wakaana Haqqan. Kon loolu moo ci indi Wakaana Haqqan gi, waaye waxtaane wu gënu xasiida Wakaana Haqqan xëy na danañ ci yegsi. Gan jagle nañu ciy indi mooy Sëriñ Tubaa nee na Yàlla dàqal na ko saytaane ba seytaane amul ci moom aw yoon, amul ci moom aw yoon. Lépp loo xam ne itam ci moom la aju te aju googee mu nangu ko moom Sëriñ Tubaa, seytaane amu ci aw yoon. Muccal gi Yàlla muccal seytaane ci Iblis, muccal gi Yàlla muccal Iblis ci Sëriñ Tubaa aku kuréelam muy seytaane ku ñoñam, dañuy daw Sëriñ Tubaa, dañuy wattandiku Sëriñ Tubaa, yëfi Sëriñ Tubaa jëmmi Sëriñ Tubaa itam duñ ko jublu, duñ ca am wàll. Loolu Yàlla mi nga xam ne moo sàkk seytaane may ko doole jim yor ba tax mu mën a yàq yàq ji mu yàq, Yàlla moom mi nga xam ni lu seytaane man ci kàttanam la ko mane, ndax fa bi hissatika la ko waxoon, la uxwiyannahumu ajmahin. Suñ borom ne ko illaa xibaadaka minhumul muxlasin, wala moom mu ni illaa xibaadaka minhumul muxlasin. Suñ borom ne ko inna xibaadii laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila. Iblis dane ko maa ngi joggi ci sa kàttan, maa ngi joggi ci sa doole, fas yéenee bewloo mbooleem jaam ñii nga xam ni ñooy doomi aadama yi tax nga dàq ma ci sa nguur gi, lu dul sa jaami bopp yi nga teg loxo. Kon Iblis xam na ne ku Yàlla muccal ci moom mënulu la dara. Moo tax suñu borom ne ko sama jaam ñi nga xam ni maa leen méngoo, mooy maa leen def xarit, maa leen def ay xejj, ñooña doo am ci ñoom aw yoon. Kon Alxuraan saxal na ni Yàlla ku muccal ci Iblis nga mucc ci. Li muy bari bari doole kattan itam, kattanam ak dooleem kam ko mën a wan mooy ka ca Yàlla musalut, waaye Yàlla kum téel Iblis, Iblis du la mënal dara. Kon Sëriñ Tuubaa li muy wax boo ko nattee ci Alxuraan da ngay fekk mu fees ca dell, mat ca sëkk.
Boo ko nattee ki sunna it da ngay fekk mu fees ca dell, mat ca sëkk. Kon Yàlla kum ca muccal nga mucc ca, Yàlla kum tënk seytaane ci yow, seytaane du am ci yow aw yoon. Te loolu Alxuraan saxal na ko, ndax moom li muy def lépp ci kàttanu Yàlla la ko sukkandiku. Rabbi la ko wax fa anzirnii ilaa yawmi yub'asuun. Gis nga itam mu ne ko fa bima axwaytanii laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Waaye loolu lépp nag fa bi hissatika ja rek, ki sa kàttan laa koy sukkandikoo. Kon ku ca Yàlla muccal nga mucc ca, ku Yàlla dox sa digganteem ak moom it doo ko mënal dara. Donte Iblis moom mii ku Yàlla jox kàttan la, ku Yàlla jox doole la. Téere yi saxal nan ni doole ju Yàlla jox yonent bi ci mën a defar ak mën a baaxal rek, doole ju ni toll Yàlla jox na ko Iblis ci mën a yàq ak mën a lor, ndax Yàlla yëpp ay dooleem la. Xasida ak Sëriñ Tuubaa wala téereb xam-xamam boobu ñuy tuddee Munawwiru Sudur wala Mulayyinu Sudur, soo ko demee am na ay muxaaranaat yu mu ca def, muy ay nuróole. Su waxee lenn ci mayuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daaj cay toftal lenn ci doole Iblis ci yàq. Mayuk yonent bi day jëm ci baax ak mën a defar, doole Iblis ji day jëm ci yàq ak mën a lor. Nga xam ne da cay def ay muxaaranaat pour dëggalal la ni la kàttan gi Yàlla jox yonent bi ci mën a defar ak mën a baaxal rek, daanaka kàttan gu ni toll Yàlla jox na ko Iblis ci mën a yàq. Waaye nag na nga bul fàtte ni kàttan gi saa su nekk ci Yàlla lay bàyyi ko. Loolu tax ñun jullit ñépp Yàlla garanté lu nu ne seenu jullit tax na ngeen mucc ci seytaane, muccal naa leen ci seytaane ngir jullit gi ngeen doon. Loolu Yàlla garanté wu ko ngir loolu. Boo xoolee bu ñuy jàng Alxuraan daf nu ni fa isaa qara'ta alxuraana fastaxiz billahi mina sheytaani rajim. Bala ngeen a jàng Alxuraan na ngeen muslu ci seytaane, ndax ñàkk muslu ci moom mën na laa xañ yoolub Alxuraan, wala la nga ca waroon amee doo ko ni amee ngir jax-jaxal yi muy def ci sa xol. Yàlla yin moo ni nu inna sheytaana lakum xaduwun fattaxisuhu xaduwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sahir. Seytaane na ngeen xam ne seen noon bu bér la te na ngeen ko jàppeem noon. Ab jullit kenn dong la sañ a jàppeem noon mooy seytaane, ndax Yàllaa ko ne moom sab noon la te jàppe ko am noon. Ne ko seytaane ko kuréelam itam, yéen jullit ni na ngeen xam ni jenn yitte lañ am, mooy boole leen ci mbooloo mi nuy yóbbu sawara ànd ak ñoom dëkk fa, ndax seytaane sawaraay këram ëllëg, waaye bëggu faa wéet, da caa bëgg a yóbbaale mbooloom jullit ñi, mooy innama yad'u hisbahu li yakunu min ashaabi sahir. Alxuraan yi moo ne nu ni ngeen ko moytu, ndax moom kat yitteem yëpp mooy lu yàq seeni jikko, ndax dafa fas yéene di leen digal lu ngeen di defee aw ñaawteef, waaye di leen digal lool ngëneeli Yàlla yi ak tiyaaba yi da leen di raw. Ash-shaytaanu yahidukumul faqra wa yaamurukum bil fahsha wallahu yahidukum maxfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Gis nga doolee seytaane ni mu toll, loolu Yàlla moo ko waxal boppam. Ulaayka xisbu seytaan, nee na ña bokk ci kuréelu seytaane ba, istahwasa alayhimu seytaan, am na ci nit ñi nee na ñoo xam ne seytaane gañe na leen. Istahwasa alayhimu seytaan daane nag fa ansaahum sikrallah, nam leen gañee mooy fexe na ba duñ fàttaliku Yàlla, seenu dund duñ ci fàttaliku Yàlla, seeni wax duñ ci bàyyi xel Yàlla, seeni jëf duñ ci bàyyi xel Yàlla, seeni jëflante duñ ci bàyyi xel Yàlla. Daanaka sax yëgul ne Yàlla am na, wala yëgul ne Yàllaa ngi ànd ak ñoom ci lépp. Lu tax seytaane leen fab bi? Ulaayka xisbu seytaan, ñoo ngi danañ dugg ca biir kuréelam ba, te alaa inna xisba seytaani humul xaasiruun. Te nee na kuréelub seytaane ba kat mooy ñay perte ëllëg, wala xiyaasu billaahi taala. Kon seytaane ab liggéeyam ak résultat bi muy am ak dooleem Alxuraan moo ko saxal. Qul a'uuzu bi rabbin naas sax boo xoolee suñu borom da koo wàccee ngir rek andil nu ginnaaw sabab yi, sabab bi nusul ya ko tax a wàcc, waaye mu wàccaale ci jullit ñëpp ngir mu doon ngànnaay lu ñuy musloo ci moom. Qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas. Gis nga, ñaan nga Yàlla mi rabbu naas di borom nit ñi te di leen yar, ñaan nga Yàlla muy malikin naas moom nit ñëpp, ñaan nga Yàlla muy ilaahin naas moomaat nit ñëpp. Nga xam ne dañuy firi ne rabbu mooy borom gone yi, di firi ne maliki annaas mooy borom waxambaane yi, di firi ne ilaah mooy borom mag ñi. Te ñett ñooñu rek am gone, waxambaane, mag. Mooy Yàlla noo mën a mel ak koo mën a doon, moom rek kay buur, moom rek moom ñëpp. Nga bàkk ko ci ñetti turam yooyu yi ngir lan? Muslu ci kenn rek, mooy min sarril waswaasil xannaas, nag nu muccal ci ayu jax-jaxalu saytaane, allasi yuwaswisu fii suduuri naas, ndax yow Yàlla yaa ko may kàttanuk mu mën a dugg ci suñ xol yi di ko jax-jaxal, waaw, di nu noonale, di nu yàqal. Minal jinnati wan naas, seytaane dana feeñ ci nit, dana feeñ ci jinne. Kon ku bari kàttan la, Yàlla may na ko day daw ci dareeti nit ñi di dugg ci seeni xol di ko jax-jaxal di yàqalaate. Kon kàttan gi seytaane am Ba tax ku ne war caa muslu, ku ne war di ko moytu, ku ne war ñaan Yàlla mu dimbali la ca, ak nga jéem a góorgóorlu ba bañ a topp yoon wi mu tracé. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan. Alxuraan nee na yéen ñi ma gëm moytu leen tracé yi seytaane yi. Seytaane dafa am ay yooni boppam yu mu tracé yu mu bëgg ñu jaar ca. Te wa man yattabi xutuwaati shaytaan, ku jaar ca yoon yam bëgg ko ca jaar, fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar, du la digal lu dul lu ñaaw ak lu bon. Te walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma sakka minkum min ahadin abada walakin Allah yusakki man yasha wallahu samiun alim. Te yoon woo du yoonu mucc, ku Yàlla musulut ku ne doo mën a mucc ci yàqam goog yi ak yàqalam goog yi. Seytaane yonente ya mucc nu ca, seytaane wàllu yi mucc nu ca, seytaane gaa yu baax yi mucc nu ca, ndax kenn ku ci nekk mi ngi lay jéem a yàqal kem kàttanam, nga mën caa mucce kem na la ci Yàlla musale. Kon lu ma bëgg a wax rek mooy kenn ku ci nekk seytaane Yàlla may na ko kàttanam muy jéem a am ci yow aw yoon. Xëy na nag nga bokk ci gaa yi Yàlla yi noo xam ni du mën a yàq sab liggéey, waaye du jug nag di ca jéem. Mooy kon Yàlla dogalul kenn muy jéem ci yow. Waaye suñ borom nag mayam dafa yëmul fenn. Na Seydina Umar ibn Xattaab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal ci addis nenu mbedd moom dugg seytaane dana ko daw 40 fan. Kon Yàlla ku ko neexit mu muccal la ci moom. Sëriñ Tuubaa nag tey may gu njëkk gii nuy njëkk ñëw nee na weeru koor wii daa bokk ci jagle yi ko ci Yàlla defal. Ci weeru koor wii la ko tënkale seytaane ba ne ko yow Ahmadul Xadim, dàq nanu seytaane nun Yàlla mi ko sàkk jox ko kàttan gi mu yor, mu jëm faneen ak ci laneen ku dul yow. Sëriñ Tuubaa seytaane amul ci moom aw yoon, amut it aw yoon ci lépp lu Sëriñ Tuubaa walide mu bokk ci moom, muy Sëriñ Tuubaa aku ñoñam. Sëriñ Tuubaa aku ñoñam moo tax dëggal sa digg ak moom ba mu nangul rek moo am solo. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole nangul, ndax ku mu nangul dugal na la ci biiram, te ku mu dugal ci biiram ku ne ni mucce ci seytaane te Yàlla muccale ko ci ba seytaane amutu yoon ci jëmmam, du léwatoog moom, du ko jéem a yàqal, da koy daw sax far. Noonu it nga cay mucce yow, ndax dangaa bokk ci yëfi Sëriñ Tuubaa, te ni ko ci Yàlla muccale noonu la ko ci muccalale ci lépp loo xam ne aju na ci sëriñ bi. Loolu tax ci biir xasida nga dégg mu nafayta kulla man xalaanii fa hërëb de, maa ngi tuub, nafayta iblisa, nafayta iblisa li xëyri abada fi sahri saa wa kulla man lam yahbuda. Loolu ci weeru koor wi la xewoon. Ne ko nafayta dàq nga yow Yàlla, iblisa iblis yaa ko dàq, li xëyri mu jëm faneen fudul ci man. Iblis Yàlla dàq na ko, Yàlla jox na ko ndigal, Yàlla àdduna ci iblis xamal ko ne ko na nga jëm faneen di fa defi leneen ku dul Sëriñ Tubaa, sab jëmuwaay moom bu mu doon ci Sëriñ Tubaa. Nafayta dàq nga iblisa iblis li xëyri yi mu jëm ci keneen ku dul man. Te dàq googu it abada faw lay doon, faw, maanaam iblis dootul amati ci man aw yoon, dootul jublooti ci sama jëmm ji faw. Ginnaaw bi ñu ko dàqee ci fii lay dàqoo, dootuma jublu mukk. Te dàq gi nag du rek weeru koor wi rek, ndax foofu yi dafa am sew-sew, abada ji dafa am sew-sew. Xam nga da nga dégg addi saxal na ni bu duggee ci weeru koor dañuy tënk seytaane. Seytaane du liggéey ci biir weeru koor wi, day bàyyi kay ay jiwu ci weeru baraxlu wi ci sunuy xol ngir di ko liggéeyloo sunu bakkan yi ak àddina ci nun, waaye moom du liggéey weeru koor ndax dañ koy tënk. Waaye bu weeru koor wi jeexee dañ koy tinki di mu continué waat di liggéey. Bari na waana koo xam ne sax li mu def ci weeru koor wi lépp bisub weeru koor rek, bisub korite gi, bisub korite ci la Iblis di ñëwaat yàq lépp. Waaw, ndax na muy mottalee koor ga ci bisub korite ga ci feet gi, bakkan lay doon ak caaxaan yoo xam ne mën naa yàq sax li mu amoon ci koor gi lépp, te loolu lépp seytaane. Kon luñ ko tënk-tënk ci weeru koor dañ koy tinkiwaat ci weeru koor yi. Kon bu sin bi ne Yàlla dàqal na ma Iblis ci weeru koor, mën naa am ko ne loolu kat ñëpp ci yem. Déedéet, abadaa ji nag moo lay wan ne ñëpp yemuñ ci. Sëñ Tuubaa dani lii Yàlla dama ko defale ci weeru koor, jagle la goo xam ne ci weeru koor la ma ko defale, waaye may gi yemul ci weeru koor, ba faw Iblis amatul ci man aw yoon. Nafayta dàq nga iblisa iblis li xëyri yi mu jëm ci keneen ku dul man, abadaa dàq goo xam ne day sax faw. Alif gi mooy firi àllaaxira, baa gi mooy firi barsàq, deel gi mooy firi duniyaa. Fii ci àddina ak barsàq ak àllaaxira iblis dootul am ci man aw yoon. Loolu kañ la la ko Yàlla defal? Mu ni fi sëhri saa, ci weer wii di weeru koor, ci weer wii di weeru koor. Ba gisee mu ni ci weer wii, mooy weer wii muy wax ca la doon bind xasida gi. Moo tax mu ne ci weer wii muy bind xasida gi muy weeru koor te doon ko bind gànnaar, ci weer wii la Yàlla dàq iblis mu jëm faneen ak ci keneen ku dul man Sëñ Tuubaa, te ba faaw dootul jëm seeti ci man. Wa kullu man lam yahbuda, ak képp ku nanguwut a jaamu Yàlla, ak képp ku yéefar saxaloo ni Yàlla Yàlla, saxaloo tawhiid, Sëñ Tuubaa nee na yow it dàqaale na la leen dàq iblis nga jëm ci keneen ku dul man. Képp koo xamante ni nanguwoo wéetal Yàlla, nanguwoo ko topp it, Nee na nin dàq Iblis mu jëm ci keneen ku dul man, noonu la lay dàqaale yow doo bokk ci sama ñoñ. Nee na loolu nag Yàlla nga ma ko defale woon ci weeru koor wii. Kon jagleeg Sëñ Tuubaa da caa bokk, ci weeru koor la ko Yàlla ni seytaane amatut ci yow aw yoon, amatut it aw yoon ci képp ku aju ci yow. Loolu ci biir xasida gi ci ngay fekk najjayta man biya taxallaqu maha mina shayaatini fa sukkuriyas maha. Gis nga bee dafa yem ci moom rek, nafayta iblisa li xayri muy yaagu mutakallim ji. Waaye bi mu dépaalaatee tuuti dane ku aju ci man ku ne itam ni ma Yàlla muccale ci Iblis noonu la la muccale ci mboolem seytaane yépp yow itam. Kon la am solo rek mooy dëggal sag aju ak wéral ko, fexe ñaan mu nangul la, te la koy maye mooy tënku ci lim tënke. Yàlla na nu ci tënk moom sëriñ bi te nangul nu. Boo xasee nang, bu la xasee nangu rek dugg nga ci biiram. Boo xasee ba dugg ci biiram nag ni Yàlla dàq Iblis ci amatul aw yoon ci moom, noonu la la ko dàqale la yow it. Waaw, loola dalati giñ ko bakkan ak àddina ak bànneex, waaye Iblis moom amatul ci yow aw yoon, ndem murid saadix nga. Mooy najjayta man bi ya taxallaqoo maha, muccal nga ñu aju ci man ñëpp itam mina sayaatiini ci mboolem seytaane yi. Daan ne ko fa sukkur yes maha, cant gi nag sant naa la ko te dégg nga ko. Loolu itam da nga gis mu di ko junj ci naaget rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan hamidtuhu hamdan yasuuqu sarmada li xayrina iblisa sawqa nakmada. Gis nga diyaale naag sama borom, waaye diyaale gi maa ngi ko defee ci weeru koor wii, ci weeru koor wii laa diyaale ak moom. Weer wi nga xam ne weeru kóolute la, weer wi nga xam ne weeru xéewal la, weer wi nga xam ne weeru may yuy tuuru la te du jeex. Sant naa ci Yàlla cant goog, cant goog yi ca la ma màngale màng gu sax faw Iblis mu jëm faneen fudul ci man. Te bi may wan ginnaaw te dootul jublooti ci man mukk, baa mu jublooti ci lu aju ci man, ma ngay dem ak njàqareem. Waa Iblis ma ngay dem ak njàqareem wan ginnaaw Serigne Touba ak lépp lu aju ci Serigne Touba ak lépp lu bokk ci Serigne Touba te Serigne Touba boole ko ci boppam. Yàlla dàq na ko ci weeru koor wii muy ak may, muy weeru koor wi Serigne Touba taalifee wakaana xaqan ca gànnaar. Te am na ñu ne ci atum ñaareel ma la, ñi ni ci atum ñetteel ma, waaye li wér daal mooy gànnaar la ko waaye ci biir weeru koor woowu yi la ko sama borom xamal ni ko Iblis kat na nga xam ne amatul ci yow aw yoon. Waaw, moo tax gis nga faneen fi muy wax ni waxaba lii Yàlla may na ma kulla man taxallaqa biya, ku aju ci man saadiqan fi taxalluqihi, te dëggal aju gi, laa yatawajjahu ilayhi shaytaanun li yufsida amalahu. Wet gum féete rek Iblis dafa jublu mukk ngir di jéem a yàq jëfam. Iblis Yàlla may na ko muy jéem a yàq jëfi jaam ñi. Waaw, loolu lay liggéey. Wa zayyana lahum shaytaanu ahmaalahum fa saddahum ani sabili wa hum mustabsirin aw kama xaala. Waaye nee na ku aju ci man ku ne Yàlla dogal na foo féete rek Iblis du fa jublu. Ci benn condition rek la fay jubloo. Ñu ni Sëñ Tuubaa ban condition la? Mu ni nga am koo dëkkal baa nga jege ñaale ak moom te ajuwul ci man, Iblis mën naa ñëw foofa ngir kooka, waaye bu du woon ak kooka du jublu sax fa nga jublu. Ndax yow mi aju ci man te dëggal aju gi, ni ma Yàlla muccale ci Iblis noonu la la ci muccale. Loolu nag may la goo xam ne ci weeru koor la ma ko defale woon. Ci biir xasida gi da nga dégg muy junñu ne samadu xat awsaltali fii ramadan maa rumtu min ka xablahu bi fa yaraan. La ma yàgg a sàkku di ko ñaan Yàlla, loolee Yàlla indil na ma ko, waaye ci biir weeru koor la ma ko indilee. Am na ca gëstukat ya nag ñu ni wirdu wi lay junj, muy wirdu maxuus bi ko Yàlla jox lay junj. Am na ca nag ñu ni may la goo xam ne diggam ak boromam moo koy xam. Kon tey mën nañoo teg foofu suñu baaraam. Kon première tomb bi nga xam ne indees na ko ci jagle yi Yàlla jagle Sëriñ Tuubaa ci biir weeru koor, tey biñ ciy indi mooy Iblis mi nga xam ne mooy bàjjo bi ñëpp yi muslu, ku ne naan a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Iblis mi nga xam ni man lay jéem a yàqal ab yonent, man lay jéem a yàqal ab wàlliyu, ku baax ku ne it yaa ko tax a jug. Iblis moom yi Yàlla xamal na Sëriñ Tuubaa ne ko amut ci yow aw yoon, du jublu ci sa mbir, du jublu ci ko aju ci yow te nga nangul ko ak ajoom. Dàq nañ Iblis mu jëm faneen fudul ci yow, wan na la ginnaaw faaw te dootu la jublu mukk, bokkatoo mukk ci ñi muy jéemal. Te loolu dàq la gu sax faaw, mooy dootul defaat la tuur mukk di dikkaat. Loolu yi kat may la gun la jagleel yow Sëriñ Tuubaa, yow ak saw ñoñ, kon sag may la. Loola nag ci weeru koor wii la ma ko Yàlla defale woon, moo tax maa ngi ko ci sant cant gu bér, loola sëriñ bi wax. Kon tey ñu teg foofu suñu baaraam, bu subaa insha allahu taala ñu dikkaat ci geneen jagle goo xam ni Yàllaa ko defal Sëriñ Tuubaa te defale ko ci weeru koor. Lu ci dëng nun ñii la, gàttu xam-xam ak néew fasaaxa, waaye yéene ji moo doon mu doon njariñ te jub te tegu ci xam-xam te nu jariñu ci jariñe ci. Kon borom xam-xam yi nan nu ko jubbantil, lu ci baax baaxuk sëriñ bi la, ñoo ngi ko koy sante. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجعلوا متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.